Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Sinon bu dul loolu rek mën naa yàq li nga xamante ne mooy sëyam, te bu boobaa la cay topp mooy rëcc, fekk nag rëcc wees na. Kon mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala dafa bokk ci tërlinam, kon moo dogal góor am ñeenti jabar. Waaye nag loolu nekkul loo xamante ni dañ koo boyal noonu de, dafa am charte. Ci même aaya bi, suratu Nisa, fa in xiftum alla taadilu fa waxida, mooy bu fekkee ni fa in xiftum, ragal ngeen ni alla taadilu, doo leen maandu. Maandu nag buñ ko waxee mooy ci wàllu séddale, ci wàllu ay loo, ci wàllu dundal. Loolu mooy li nga xamante ne mooy maandu te bi ñu wax foofu. Am maa nag su fekkee maandu teg xol la, wax dëgg Yàlla loolu kenn mënu ci dara. Nit ki boo amee say soxna di nga am koo xamante ne sa xol ci moom la gën a jeng. Loolu nag kenn mënu ci dara. La Yàlla di wax ni walan tastatiu an taadilu bayna nisa walaw xarastum, waaye nag kon nag fala tamilu kullal mayl. Loolu même boo leen ko bëggoon mënoo leen ko, parce que xol moomoo ko. Bu ko defee kon foofu kenn du la ci condamné. Waaye nag bu mu la yóbbee nga dem ba indi injustice ci li nga xamante ne mooy ci wàllu yamale. Kon loolu moom lañ namm ci li nga xamante ne mooy aaya bi. Bu ko defee kon loolu nekkul luñ ubbi la demal nga takk ñaar, macha Allah, comme tey mbokk yu bari ñu koy waxee, yow de war ngaa takk ñaar, war ngaa takk ñett, war ngaa takk ñeent. Déedéet, mbir mi demeewul noonu de. Yàlla dafa ne fa in xiftum alla taadilu fa waxida, bu fekkee ragal ngeen ni doo leen maandu. Te tey wax dëgg Yàlla ñu bari ci doomu aadama yi dañoo topp seen bànneexu bakkan bu fekkee ne yor nañ ay soxna, lu leen neex la ñuy doxalee. Te loolu nag dafa nekk loo xamante ni danger la, dafa xaram ci sharia, bal ci bakkaar yu mag yi la bokk. Kon bu fekkee ni leer na ne yow doo mën a doxal ak maandu te seen diggante, boobaa amoo droit di Yàlla dafa na nga yem ci benn. Kon loolu jar a bàyyi xel. Bu ko defee kon bu loolu weesoo, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, mooy jigéenub jullit bu fekkee Yàlla nattoo na ko wujj, ban taxawaay la war a am. Li ci njëkk mooy am na benn xadis bu ñëw, xadis Abdullah ibn Mas'ud, ñu koy askanale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ni Yàlla nee na, Yàlla dafa bind li nga xamante ne mooy fiiraange ci jigéen ñi. Yàlla dafa bind fiiraange ci jigéen ñi. Inna Allaha azza wa jalla kataba al-ghayrata ala an-nisa wal jihad ala rijal, bind li nga xamante ni mooy xeex ci yoonu Yàlla ci góor ñi. Képp koo xamante ni muñ na loolu te Yàlla dongu tax koo muñ loolu, kooku dina am yoolu mel ni ku génn àdduna, am dee ci li nga xamante ne mooy shahid, comme dafa dee ci li nga xamante ne mooy xare. Waaye nag ànd ak loolu lépp, xadis boobu xadis la boo xamante ni li gën a wér mooy wérut. Xadis la boo xamante ni saxul ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu mooy li gën a wér. Bal yenn boroom xam-xam sax dañ naan xadis boobu ci ni mu ñëwee ci yenn càllale yi mawdu la, dañ koo fental yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ala kulli xaal, lu ci mënti am, xadis boobu même bu fekkee ni wérut, loolu lu ñu xam la ci bépp jigéen boo xamante ni wax dëgg Yàlla day sëy, même bu sax fekkee sëyul, fiiraange dafa am ci moom. Kon la am solo mooy xadis même bu fekkee ni wérut, waaye tey bu fekkee ni jigéen Yàlla nattoo na ko loolu, mu muñ, takkoog li nga xamante ni mooy muñ, waaye wan li nga xamante ni mooy ay lorangeem yi muy jàngoonteel, kooku incha Allah taala Yàlla subhanahu wa taala dina ko fay li nga xamante ni mooy yool bu rëy la, parce que nattu la, te natt nit daf koy muñ, nattu nit ki daf koy muñ. Moo tax Yàlla mu ne woon wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa, loolu mooy li am solo, fa inna al jannata hiya al mawa. Ki nga xamante ne dafa ragal ni bis dina ñëw mu taxaw ci kanam boroom, kooku mooy ki nga xamante ni day tere bakkanam bànneex. Parce que ñu bari tey bu fekkee lu mel ni daf leen a gaar ci jigéen ñi, daf leen di yóbbee ba ñuy def mbir yoo xamante ni dafa xaraam, yoo xamante ni tooñ la, yoo xamante ni jalgati la, moo xam ñu jëmale ko ci seen wujj ga, moo xam ñu jëmale ko seen jëkkër sax mën na nekk. Bokk na ci loolu yi gën a simple mooy jëw. Tey ñu bari ci jigéen ñi, par exemple, bu leen Yàlla nattoo wujj, ñu am lu leen métti, dañuy dem ci ñeneen, si ay cousine la ñuy doon ak ay xaritu benn bakkan ak xaw ma ay confident ak yu ma xamul. Kon ci yooyu la ñuy dem ni dañuy waxtaanee loolu. Bu Ko defee foofu mën nañ fa toog di jëw li nga xamante ne mooy seen jëkkër wala ñu jëw li nga xamante ne mooy seen wujj, te loolu dafa xaram ci li nga xamante ne mooy sharia. Kon bu fekkee ne jigéen Yàlla nattoo na ko lu mel noonu, dafa war a am taxawaay boo xamante ni daf ko war a taxawee. Bi ci njëkk mooy dafa war a takku muñ, xam ni ci jaamu Yàlla la nekk. Te am na beneen xadis boo xam bu wér la, Yonent bi ne jigéen bu fekkee julli na juróom, julli juróom, woor weeru koor, sàmm pëyam, topp jëkkëram ci lu neex Yàlla, kooku de bu génne àdduna dañ naan ko xoolal buntu àjjana bu la neex nga daal fay dugg. Kon bu fekkee jigéen nattoo nañ ko lu nu mel wujju, kon na xalaat xadis bi li njëkk, xam ne wujju gi ñu ko takkal loolu ab natt bu ko Yàlla teg la, di ko testé. Alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Moo ndax da ngeen a bëgg ni yéen da ngeen di woote da ngeen gëm Yàlla te natt du leen dal? Mënta nekk, muy góor muy jigéen. Waaye ci bunt bi dafa metti jigéen. Waaye nag bu fekkee ni muñ na, xam ni loolu natt la, Yàlla daf koy testé, dina am yool boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Yàlla mu ne innama yuwaffa as-sabiruuna ajrahum bi ghayri xisaab. Kon kooku Yàlla koy fay fay boo xamante ni amul ab ab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoot ci waxaat ci benn xadis ni amul lenn luy jot jullit ci coona, ci mettit, maa yusibu almuslima min nasab wala wasab wala ham, amul lenn luy dal jullit ci coona, ci njaqare, ci mettit, ci loraange ak lu mënti doon, même hatta shawka, même li nga xamante ne mooy dëj bu koy jam sax, nee na lu dul loolu Yàlla daf ko ci yëkkatil li nga xamante mooy darajaam, faral ko ay bàkkaaram. Al-Imam Buxaari Muslim génne nañ xadis bi, xadis Abi Saïd ak Abi Hurayra. Yonent bi ñëwaat ci beneen xadis, xadis Abi Hurayra, mu ni maa yazaalu balaa bil mu'min wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa maali hatta yalqa Allah. Jullit du deñ di am ay natt feeg mi ngi ci àdduna, ci boppam, ci doomam, ci alalam, ba keroog muy dajeeg Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu ci déggee kon mooy jullit nekk dañ ko mooñaaleeg nattu. Moo tax Yonent bi waxoon ni ajaban li amril mu'min, man damaa yéemu ci lan? Ci mbirum jullit. Yonent bi lu tax nga yéemu ci mbirum jullit? Mu ni jullit mbiram yépp yiw la, jullit dundam lépp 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 tuyaabal. Lu tax? Ñu ni parce que lu baax bu ko dalee, xéewal bu ko dalee, day kontaan, sant Yàlla, Yàlla dolli ko. Yàlla mu leen shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen. Waaye bu ko nattu dalee day muñ, Yàlla bindal ko ci tuyaaba. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab. Mu ne loolu nag kenn mënu ko am lu dul ku gëm Yàlla. Moo tax nit ki dëgg-dëgg, muy jigéen muy góor, rawatina jigéen ci buntu bi, li nga war a gën a concentré mooy suuxat sa ngëm Yàlla, suuxat sa tawxiid, suuxat sa jokkaloo Yàlla. Parce que dëgg-dëgg nag mbokk yi, loolu mooy li mën a joxe bonheur. Sëy am na solo ak daluwaay la, waaye dëgg-dëgg li la mën a jox bonheur, dëgg-dëgg li la mën a jox dal, li la mën a jox stabilité mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala, jokkoo ak Yàlla, al unsu billah. Loolu moo mën a jox dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy mbégte. Ndax ay mbir bu ñëwee mu nekkul la metti lool dal la, da nga xam ne lii nattu Yàlla la. Bu ko defee am na leen loo xamante ni mën na remplacer loolu, mooy jokkoo ak sa boroom subhaanahu wa taala. Kon xamal ni loolu ay tuyaaba yu baree bari bari la. Aussi tamit jàppalante ak li nga xamante ni mooy sa wujju, wala jàppalante ak li nga xamante mooy sa jëkkër, ci waxtaan, ci def dialogue, ci yaatal, leeral mbir yu bari, amaana yooyu mu nekk loo xamante ni dina apaiser li nga xamante ni moom mooy situation bi. Kon loolu jigéen bu nekk na nga ko bàyyi xel. Waaye buñ la nattoo lu mel noonu rek nga daal di isolé wu, dem beru, comme tey ñu bari duñ koy defee, beru, abandonné sa jëkkër. Yenn saa yi mën nga génn sax sa kër dem feneen, gàddaay kër gi, yu mel noonu, dem di ut ay xarit di waxtaan ak ñoom affaire loolu yépp. Kon dafa nekk loo xamante ne lu jara jara bàyyi xel la. Te amaana sax yenn saa yi gis lu gën a garaaw, amaana ci ñenn jigéen ñi, wala iyaadu billah, ñoom dañuy fiire seen jëkkër ngir mu bañ a takk li nga xamante mooy wujj, te pourtant duñ ko fiire ci mu dem di def lu bon. Loolu am la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na ñoo xam dañuy fiire seen jëkkër ba mu toll leen foo xamante ne bu demee di def loo xamante ne lu xaram la, nekk yeneen jigéen, en tout cas takku leen, loolu moo leen gën a woyof, moo gën ci ñoom sax mu si seen jigéen seen jëkkër, loolu moo gën a woyof ci ñoom seen jëkkër dem takk li nga xamante koo xam dañuy bokk ak moom dund. Loolu nag la shakka ni loolu intikaasul fitra la, loolu moom fitra bu yàqu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jigéen na góorgóorlu baax ba xam ni yu mel nii bu ko dalee tamit war naa am ay taxawaay yoo xamante yu baree bari la, dinañ ci ñëw benn par benn ci tënk. Bu ko defee loolu mooy gën a nekk loo xamante ne lu mën a jàpp la. Waaye na xam ni am na ay royuwaay yoo xamante ne war na leen roy.
Te ñu ci jiitu moom mooy li nga xamante mooy soxna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ci tënk li ñu wax lépp, bu ñu ko bëggoon résumé, kon taxawaay bi ci njëkk jigéen war ko am mooy at taxalli bi sabr, mooy mu taxaw muñ, muñ boo xam dafa ànd ak wakkilu ci Yàlla, muñ bu ànd ak wakkilu ci Yàlla. Yàlla mu ne wasbiru, na ngeen muñ, inna Allaha ma sabirin, parce que ñi muñ nañ xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñoom. Ànd bi Yàlla di ànd ak ñoom mooy moo leen di dooleel, moo leen di dëgëral, moo leen defal stabilité. Kon jigéen bu ko Yàlla nattoo li nga xamante mooy wujju, taxawaay bi ci njëkk mooy muñ, xam ni loolu nattu la, lu mënta woon ñàkk ci dund bi la, destin la, comme niñ koy waxee, maam dogal la, ba pare mu wakkilu ci Yàlla. Kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. Ñaareel taxawaay mooy maam xusnu dhann billah, mooy mu am njortu ba rafet ci Yàlla, xam ni Yàlla mi ko teg loolu dina ko yombalal. Kon lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la, xalaas xas na ba am, c'est fini. Léegi nag la ca war a tegu ci réaction mooy mu am njortu bu rafet ci Yàlla, xam ni Yàlla mi ko indil loolu, wax dëgg Yàlla dina ko remplacer li nga xamante mooy bonheur. Am njort bu rafet ci Yàlla, waaye tamit am njort bu rafet ci borom këram, bay bañ a xalaat yenn xalaat yi wala muy yaakaar yenn yaakaar yi, parce que yooyu yëpp ay mbirum shaytaan la. Kon xusnu dhann billah, njort bu rafet ci Yàlla, waaye njort bu rafet sa jëkkër tamit, ba doo xalaat yenn xalaat yi, yooyu tamit dafa nekk loo xam lu mënta ñàkk la. Bokk na ci taxawaay yooyu mooy nga fexe bay dimbandikoo Yàlla ci ñaan. Ñaan, mbokk yi, jaamu Yàlla la, mooy ngànnaayu jullit. Yonent bi ni addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne addu'a silahul mu'min, mais loolu nekkul xadis, mais lu wér la. Ñaan mooy ngànnaay jullit, mais xadis bi yonent bi wax mooy addu'a huwa al ibada, ñaan jaamu Yàlla. Kon bokk na ci moyen yi gën a am solo yi nga xam ñoo gën a mel ni apaisement wala mën a indi jàmm ak dal ak stabilité mooy ñaan. Parce que mbir yu bari tey taxaw na, mais ñaan moom moo koy déclenché. Kon ñaan tamit lu mënta ñàkk la. Bi ci topp mooy taxawaay bi nga xam ne war na ko taxaw moom jigéen, mooy mu takkook li nga xamante ne mooy ak teey ak tekkaaral ak lewet ak dal bu fekkee ni mbir yu ni mel am na. Moo tax yonent bi waxoon ne laysa shadidu bi sura, innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yonent bi waxoon na ni kattan dëgg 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 ak force nekkul ni përëx përëxi, déedéet, waaye dëgg-dëgg kattan fi mu feeñee mooy koo xamante ne bu meree mën a maîtriser boppam. Al-imam Bukhari, Muslim génne nañ ko. Kon loolu day valable ci ki nga xamante ne tamit Yàlla nattoon na ko li nga xamante mooy fiirange, bu fekkee ne mbir yi tàng na jëpp, mu daal di takkoo li nga xamante ne mooy dal ak teey, takkoo li nga xamante mooy muñ. Préféré sax bañ di bari looy wax, ndax bu boobaa mën na la wax looloo xamante ni par exemple nekk loo xamante ni lu ñuy gërëm la. Bokk na ci taxawaay yi mu war a taxaw moom jigéen d'une manière générale ci mbir yi bu ko dalee, rawatina mooy muy xeex ak bakkanam, di xeex ak li nga xamante ne mooy seytaan. Yàlla mu ne walladina jaahadu, def effort, maanaam di def effort di fexe not bakkanam ci lim koy xalaatloo ak yi nga xamante ne moom la indi ci boppam, muy tudd Yàlla lu bari. Yàlla mu ne walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñi nga xam dañuy jihaad, maanaam di xar seen tànk tubéy ngir topp li nga xam ne mooy tërlinu Yàlla, Yàlla mu ne ñoo leen di yombalal li nga xamante ne mooy loolu. Kon tamit loolu mënta ñàkk la, mooy xeex sa bakkan. Bokk tam ci taxawaay yi mooy fexe ba am ak jaamu Yàlla goo xamante ni da nga koy def, fexe bay jege sa borom subhanahu wa ta'ala, fexe ba am ak jaamu Yàlla goo xam daf lay indil tamit li nga xamante mooy dal. Bokk na ci loolu julli. Julli day indi dal, mbokk yi, tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala d'une manière générale, te julli bokk na ci li gën a rëy. Yàlla mun alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Di tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata, di bari looy tudd Yàlla subhanahu wa ta'ala. Loolu dafay indil tamit li nga xam mooy dal. Mais yu mel ni du la dal rek, par exemple nga toog jàpp sa ñàmbur bañ a wax lu dul nag nga gis ni wax ja ngay wax mën na am fitna, naam, boobaa da ngay noppi, waaye del tudd Yàlla lu bari. Aussi bokk na ci taxawaay yi nga tax wala xalaat yi nga war a xalaat yu mel nii ba la dalee, nga fàttaliku xéewalu Yàlla ak ñeneen ñi nga xamante ni par exemple ñoom sax am mësuñu sëy, kenn mës nañu sax naan daf leen di labat wala di leen bëgg, amaana ñu dem sax ba nekk mag mësuñu sëy wala ñu ngi ci ay problème. Maam fàttaliku xéewalu Yàlla yi nga xamante mën nga xool ci côté bu nekk nga xam ni kon yow mi wax dëgg Yàlla li nga nekk xéewal la. Te loolu day dellu ci beneen mbir, mooy gërëm li Yàlla dogal. Lu ci am solo, gërëm li Yàlla dogal lu mënta ñàkk la.
Ndax loolu la Yàlla dogal, da nga koy gërëm. Boo ko gërëmee, Yàlla subhanahu wa taala xam ni yow jaam nga boo xamante ne nangu nga lim dogal. Bokk na ci mbir yi ëpp solo taxawaay yi war jigéen am war am ci mbir moom mooy ubbi li nga xamante ne mooy débat, dialogue entre moom ak jëkkëram ci ni mu gën a rafetee, waxtaan. Waxtaan, parce que li gën ci jigéen ki muy waxtaan mooy jëkkëram. Mais ngeen am ay problème par exemple wala ay jafe-jafe, ngeen bëgg koo dem xawi ci li nga xamante ne mooy mbedd ma, loolu nekkul loo xamante ni lu rafet la. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel. Kon di waxtaan, di diisoo, parce que am na mbir yu bari yoo xamante ne tey kenn ku ne mën ngaa am ñaaw njort sa morom, te bu ñu waxtaanee lépp daal di réglé ko. Kon yi ay taxawaay yoo xamante ne yu mënta ñàkk la. Comme niñ ko waxee tamit, bokk na ci loolu li ci ëpp solo, junj nañ ko léegi, mooy nga gëm dogalu borom bi subhanahu wa taala, xam ne lii di mariage wërsëg la ci wërsëgu Yàlla yi, lépp ci loxo borom bi subhanahu wa taala nekk. Kon nag jarul nit ki di stressé wala muy teg boppam ay jafe-jafe, déedéet. Mais na xam ne lii Yàlla moo ko dogal te noonu la. Te adduna bi dafay jeex ak moo gaaw. Loo fi mënta def, amaana nga xëy suba génn àdduna, ban njëriñ la am? Kon fa nga xamante ne mooy fay des, foofu lañu war a préparer. Wala al axiratu xayru wa abqa. Fi ñuy jeexale mooy taxawaay ba ci mujj, mooy nga fexe bay liir lu bari ci li nga xamante ne mooy jaar-jaaru saxaabiyaat yi, ndax ñoom dañoo nekkoon ay royuwaay, ay jigéen lañu woon comme yow yaa amatallah. Ànd ak loolu yu mel nii daloon na leen, mais dañoo takkoo li nga xamante mooy muñ, maîtriser seen bopp, doon wan seeni mer, doon am tolérance ak jëllale ak jéggale. Loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, jullit du fa yegg ci yi ma wax ni lu dul dafa lan, dafa jaar ci yoon bi nga xamante ne fa la war a jaar. La ca njëkk mooy di góorgóorlu, di nemmeeku diine Yàlla, di sàkku xam-xam, di gëstu diineem. Moo tax loolu yéen di waxoon ni adduniya mataa, adduna poñe la, waaye poñe bi ci gën mooy jigéen gu baax. Ku ko am rek ñàkkatoo dara. Kon foofu la ñu mbokk yi, ba jotaay yi di ñëw incha Allah taala ñu dugg ci yeneen.